دعاني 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 شوق منك مصدره عمق، فلبيك يا خدري ولبيك يا شوق. دعاني شوق منك مصدره عمق، فلبيك يا خدري ولبيك يا شوق. لقد لمست أذني قصيدة شاعر
Bismillahi rahmaani rahim.
ذوق وبنى بها
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin,
عمق، فلبيك يا خدني ولبيك
sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
عمق، فلبيك يا خدني ولبيك يا شوق. لقد
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وبنى بها
Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci annabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di xamtu.
أعاني كما
Ñu di ko amal diiru weeru koor gi, li ko tàmbulee altine ba àjjuma bu 16h jotee jàpp 17h, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla.
يوائم شجوي شجواه وقصيده.
Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci annabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi.
والنوى، وهل سوف يشفي البوح بالشجو والنطق؟ أحن
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo ci jamono ji, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew.
مثل ما
Jaajëfal Oustaz Alioune Sall mi ñu wuutu ci micro bi tam doon nekk ak ñun ci tafsiru Quraanul Karim bi, ñaan borom bi defal ñu dégg ak topp. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax.
وأحداثها.
Noonu la ñuy jaajëfalee Oustaz Imam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi fi nekkoon 14h jàpp 15h ci jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, nekkoon ak ñun ci taarix.
لبيك يا خدري
Ñoo ngi koy bége bu baax te di ko nuyu.
شوق دعاني شوق منك مصدره عمق، فلبيك يا خدري ولبيك يا شوق. لقد لمست أذني قصيدة شاعر تناهى بها ذوق وبنى بها صدق. لقد زاد حزني والمشاعر ثورة، قصيدك فانهلت دموعي كما الودق. تذكرت أيام الإخاء وحسناها، ألا ليتها تأتي فيجمد لي موقوف. لقد زاد حزني
Bu ngeen xoolee seen montre, 16h jot na ba teg juróom-ñaari simili. Ñu nuyu leen, siyaare leen bu baax a baax. Koor gaa ngi dem, yal nañu fi bàyyi, buy dellusiwaat yal nañu fi fekk.
تذكرت أيام
Ñoo ngi ci fan yu mujj yi, ni ma ko waxe woon démb, fan yoo xamante ne fan yi tàggatoo la, buy gan gi nga xamante ne moo ñëwoon indi xéewal yi, gan gi nga xamante ne moo nekkoon ganu teraanga gi, mooy buubi bagaasam di waaj a dellu.
ويربطهم قيد
Mag ñi dañ ko daan woy bu daan ñëw, waaye dañ ko daan gunge buy dem.
على درب
Bisu korite sax daan nañ defar ay beñe, defar ay xéewal yoo xamante ne liñ ci jublu mooy gan gi nga xam ne moo ñëwoon mooy dem, ñuy tegtale ne gan gi la ñuy gunge, moo tax ñu koy beñeel ngir mu yóbbaale ko.
منك مصدره
Loolu am njàngale lañ ci jublu woon, ndax bëgg ñu am solo soo xam ne moom lañ ko jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnaal sax ñu gunge ko woor 6 fan.
مصدره عمق، فلبيك يا خدري.
Waaye ci fan yu mujj yooyu itam ci la li nga xamante ne mooy azaka muddum koor wala zakatul fitri, nga xamante ne noonu lañ koy tuddee. Waxoon naa la démb ne la mudd moom, booy natt ak sa loxo, sa ñaari loxo, loo indi dara muy àndaar, moom la ñuy wax mudd. Léegi nag ñu di ko jagleel ñi nga xamante ne ñoo néew doole ci bisu it bi ngir ñu mën a fegu.
خاطري وجناني.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ñaan borom bi may ñu ñu àggale suñu koor ak jàmm, yal nañu ko yàlla defal ñu wari ci jàmm. Jaajëfal ñi ñu àndaloon ci xamtu bañ ko dooree ak léegi, ñi nga xam ne ñoo ñu doon déglu, ñi nga xam ne ñoo doon woote, invité yi nga xam ne jot nañ fee jaar. Bala maa gën a sori, damay dellusiwaat ci plateau bi, ndax amaan naa fi gan, imaam Aboubacar Traoré teew na, ñu am tomb yu ñu jàngat, jeexale ko suñu jotaayu xamtuy weeru koor yi. Imaam Aboubacar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ya sayyidil karim.
Amaan nañ mbégte ci dalalaat la.
Wallahi fii la ëppee, yàlla xam na ko.
Bàyyi yéen a ngi ci jàmm.
Waa, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, sant yàlla bu baax a baax.
Ak waa jumaa ja.
Waa jumaa ja ñi ngi fa de. Démb de gaa yi jooy nañ ba sonn, ndeysaan, ba ñuy tëj kaamil.
Da ngeen doon jeexal kaamil bi.
Dañoo tëj ñaari kaamil.
Macha Allah.
Ñu triste lool.
Kaamilu taraweex bi ak kaamilu xiyaamu layli bi.
Kaamil xiyaamu layli bi.
Macha Allah, ñaar yëpp tëj nañ ko.
Ñaar yëpp tëj nañ ko démb.
Allahu akbar.
Moo tax tristoon na lool.
Macha Allah.
Ndax xéewal yi ñu amoon daal doon ko dund daal.
Macha Allah.
Yëg nañ ne mi ngi dem.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñaan Yàlla ñu fekkee waat ko rek.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla nangul ñu lépp. Ñaanal nañ ci ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Ñëpp, ñëpp kay, kenn
Yal na Yàlla nangu ñaan yi, yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Amin.
Weeru koor weeru ñaan la, waaye lislaam it daa bëgg ñuy ñaanalante. Defe naa day yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jàngale ñaan yi nga xam ne day nangu. Mooy ñaan goo xam ne nit ki da koy ñaanal moroomam fu mu nekkut.
Dëgg la.
Looloo tax léeg-léeg ñu naan bul ma fàtte ci ñaan.
Dëgg la.
Bu dee fële ca daara ji ñu naan fasaale. Sa waay fasaale, ah, fasaale li ñu ci jublu mooy booy fas nga fasaale ma. Mooy ñoom Moussa Thiam koy wax, ah. Ñoom Moussa ñoom fasaale la ñuy wax, mooy nag ma ñaanalaale.
Waaw.
Macha Allah. Loolu am na solo, Imaam Abubakar.
Xam nga diine lislaam, suñ koy maanaa jàngat dëgg-dëgg, dañ ci jàngee mbir yi bëree bëri. Da ngay gis ne diine la boo xam ne système bi mu tëral ak stratégie bi mu tëral pour defar ay diggante dafa jéggi dayoo.
Dëgg la.
Xoolal Yonent bi ne la Booy ñaanal sa mbokku jullit, nga toog ba si yàgg sa xel dem ci Sëñ Mbàkke Sylla, nga toog di ko ñaanal.
Alayhi salaam.
Yàlla mi ngi yebal ay malaayka yoo xam ne ñi ngi gàddu ñaan bi naan amin, amin. Te ñaanu malaayka moom, aminu malaayka, Yàlla du ko delloo.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag loolu lu mu lay jàngal mooy elee ma toog man di naan, ah, Sëñ Mbàkke daal moom nangam ak sàngam, Sëñ Mbàkke nangam ak nangam, nangam ak sàngam. Toogal nga ñaanal ko. Ndax loolu ngay def noonu, yow da nga koy versel ay yiw, di versel sa bopp ay baakaar.
Dëgg la.
Mooy bi may wax ci yow loo xam ne neexu la soo ko déggoon. Te même bu fekkente ne dëgg la.
Dëgg la. Dëgg la. Maanaam daal li nit nar a tooge di yàq deru moroomam.
Waaw.
Wala mu ji ko jëw. Mu tuddoon ko sax teg ca ak ñaan. Da cay far am tiyaaba.
Nga am ci tiyaaba.
Maanaam li ma ciy déggee mooy bu nit waxee bàkkaar, lu ñaaw am ci bàkkaar. Safaan ba mooy bu ko wuutale woon wax lu baax, ay tiyaaba la ci am.
Am tiyaaba.
Macha Allah.
Léegi fa maa baalu ko bu nekkee ñaan nag.
Bu nekkee ñaan nag mu gën a, parce que li ngay ñaanal nit ki da koy am nga am ko.
Nga am ko.
Waaw.
Ba pare Yàlla ne maanaam malaayka yi bu ñëwee amin. Ça veut dire la nga ko ñaanal moom, Yàlla defal lu mel loolu ba pare tegal la ci ay bonus.
Xam nga mi ngi koy wax ci koor gi ne la bu nit wooree ba ngoon nga dogal ko.
Waaw.
Nga am tiyaaba ju toll ne kooram gi. Te bosam du wàññeeku. Maanaam du wàññi ci kooram gi dara.
Du ci wàññi dara.
Allahu akbar.
Loolu li muy tekk mooy yow nit ngay lijjanti yow. Nooy def ba def, maanaam wax ci nit ñi lu baax. Ñaanal leen, yéene leen jàmm, defal leen lu baax, fexe ba ñu nekk ci jàmm, nekk ci kaaraange, nekk ci confort.
Dëgg la.
Yow ci loolu ngay dox.
Dëgg la.
Ni ngay doxee ci loolu nag moo lay defar yow, mooy tax yow sa àddina baax. Damay joxe benn exemple boo xam dina xaw a génn ci loolu tuuti. Mooy benn waay dañ koy wax ñi ne da doon jàngale, mais muy jàngal ay élèves am.
Waaw.
Pour jàngal leen àddina. Mu ne kenn ku ne buy ñëw, élèves yi na indi bal, bu ñëwee na ci bind turam. Kenn ku ne ñëw indaale bal bind ci turam. Mu daal di ne nañ ñëw ci benn classe bu vide. Mu ne kenn ku ne na sànni balam ci biir classe ba.
Ndeysaan.
Bañ ko sàndee nag, bal yi jaxasoo. Ay 5 minutes mu ne demaat leen, kenn ku ne na récupérer balam. Waaye bii pëccoxoo daal. Ku nekk di wër balam, fërëx, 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 pendant 15 minutes kenn mënul jot balam. Mu ne leen léegi taxaw leen, mu ñu taxaw, mu ne léegi kenn ku ne na gàddu benn bal bi mu gàddu, mu ne kenn ku ne na xool tur bi ne ci bal ba, mu jox ko moroomam. Ku ne gàddu bal, xool, e diw jox ko, ke diw jox ko, même pas 2 minutes ku nekk jot ci
Mu mel ne kenn ku ne da ngay seetal sa morom rek.
Waaw, mi ngi noonu.
Bu ko defee dañ boo ko gisalee bosam, mu gisal la sa bos.
Jeex na.
Macha Allah, njàngale mu am solo la.
Société bi noonu la rek.
Xam nga moo tax li olof di wax sama bopp ma la gënal. Du bañ naa la.
Du bañ naa la.
Lislaam moom day mel ne da ko dul jàngalee noonu.
Déedéet.
Danaa la li nga gën a bëgg te yéene ko sa bopp, da ngay noppi ngir jox ko ki nga jàkkaarloo.
Wallaahi, wallaahi. Laa yuminu ahadukum.
Waaw, ata yuhibba li xaqihi maa yuhibbu li nafsi.
Jeex na.
Ngëm gi du mat mukk lu dul ne li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal koo jàkkaar lool. Waaye waxul sax ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko, waaye da nga koy bëggal lu ko raw far.
Wallaahi.
Nga xam ne ni nga bëgg ñu def la ko noonu ngay def koo jàkkaar lool.
Wallaahi.
Loolu njàngale mu am solo la.
Bu am solo la.
Daa mel ne de lislaam kon daa boole di jàngale waaye di yaraale. Yarub jikko yi itam da ciy def lu baree baree bari.
C'est ça.
Bu sañoon jikko yi day doon jikko yoo xamante ne jikko yu defaru lay doon. Ba nit ki day respecté boppam, looloo koy yóbbee ci mu respecté ki mu jàkkaar lool.
Wallaahi.
Nga xam ne buy xool nit du ko foyee ndax jëmmi borom bi ko bind lay gis ci moom.
Moom lay gis ci moom. Moo tax mu ne wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila.
Loolu mooy teraanga ju rëy ji nga xamante ne mooy dëggal li ñu wax.
Waaw.
Yàlla ne maa ko defal doomu aadama.
Doomu aadama.
Waaye ñaari baat dafa ne ci aaya ji nga jàng. Muy baatu karaama bi ci nekk. Muy karaamatul insaani bi nga xam ne da cee nekk. Wala xadd karam naa.
Wallaahi.
Waaye ba ngay jeexal wa mu nekk kon wa faddalnaahu ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila.
Tafdilan.
Foofu itam geneen ngëneel amaat fa. Mu nekk ngëneelu karaama, muy teraanga ji Yàlla defal doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye ngëneelu gi mu waxoon ne zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Yutihi man yasha.
Doomu aadama la soob, kon mu defal ko ngëneel googu.
Wallaahi.
Maanaam tàggatal ko lépp ba nga xamante ne moom mooy sangub lépp. Léegi Kon nit ki war naa yëg teraanga ji ñu ko defal ba mën a teral nit.
Mooy sangu lépp. Wallaahi.
Ndax bu yëgu teraanga ji mu am moom, bu janoog nit du gis nit.
Déedéet. Wallaahi.
Waaye bu gisee nit rek teraanga lay gis ci moom.
Teraanga lay gis ci moom. Moo tax mu ne lislaam lu mu mën ci defar diggante yi, amul benn système bu ko mën.
Dëgg la.
Moom yamul sax ci defar diggante, maanaa jullit ak mbokkam, ku gëm ak ki gëm. Waaye moom bani aadam la wax. Bani aadama yëpp, ñëpp doomu aadama, fépp fu nit nekk rek, dañ ko war a respecté.
Bani aadama, waaw. Dëgg la. Ndax wala xadd karam naa bani aadama.
Yàlla daf ko defal mën a doon Waaw.
Ak ku mën a doon, bi mu doonee nit rek. Bi mu doonee nit rek.
Moo tax yeneen bi gis nga ba mu nekkee Madine, na mu doon dundeek juif yi, chrétiens yi, dundin bu rafet.
Xam nga, bu ma la déggee mooy daa am teraanga joo xam ne moo gën a yaatu teraanga yi pas-pas.
Dëgg la.
Maanaam waa ji fii la bokk.
Waaw.
Waa ji xeet wi la bokk. Waa ji lii la gëm. Loolu li ñu dab la.
Li ñu dab la.
Dafa baax na ci suñu ànd.
Wallaahi.
Waaye dafa am loo xamante ne humanité moo ko moom. Maanaam nit ki ci boppam moo ko moom. Maanaam moom dafa war a doon koo xamante ne dañ koo war a jox àq yi nga xam ne moom la yellool. Tey boo la neexoon takk am xar ci baat bi, buum di ko wombat ci tëli bi léegi di diiri di dem.
Wallaahi.
Waaye nit ki gën a def la gën a doy waar, buñ ko defoon noonu ñëpp jóg taxaw.
Ñëpp jóg taxaw.
Ne waaw, kii moom nit la def nii. C'est-à-dire dafa am loo xam ne nit a ko moom. Moo tax wala xad karram naa bani aadama.
Wallaahi.
Nekkut al muslimin wala al kafirin wala al musrikin wala al fasiqin, waaye bani aadama rek.
Déedéet. Goog.
Moom la ñuy faral di wax ne waraa fi kulli xalqin xaq man xalaqa.
Tey.
Maanaam saa yooyu jàkkaarloog am mbindeef, àq ki ko bind ngay gis ci moom.
Tey.
Tey su ma jëloon këyit wi dessin ci ak lëg, lëgug dessin dong la, du dara.
Dara.
Waaye coono yi ma ci def, bu aadama ñëwoon fekk ko fi rek daal di xotti këyit wi, daf may méttee métti, day mel ne sama lëg dëggantaan la rey, te pourtant lëg gi lëgug dessin rek la.
Waaw.
Léegi asamaan Yàlla nag, li Yàlla def ci nit.
Waaw.
Li Yàlla def ci nit ba nit doon nit, nga ñëw di ko foyal nit, di ko ñàkkalal solo mbindeefam moomu. Waaw, di ko doyadil. Xam nga loolu mënta neex borom subhaanahu wa taala.
Loolu dafa doy waar. Moo tax doomu aadama moom, bu mu mun a doon rek, soo ko respecté rek, nga cëral ko, yëkkati ko, maanaam delloo ko li nga xam ne moom maanaam mooy njukkal, jox ko cër, respecté ko, lépp loo xam ne loraange la daal nga téye ko ba demul ci moom rek, ak ku mu mën a doon rek, loolu moo war kenn ku ne.
Dëgg la.
Naa xamoo dund fexe ba doomu aadama, benn doomu aadama ak ku mu mën a doon, même ku gëmul Yàlla, nga respecté ko, dundal ko, dafa mel ni da nga dundal humanité bi yëpp.
Dëgg la. Wa man ahyaaha ahya naasa
Fakka annama ahya naasa jamia. Te boroom xam-xam yi nee nañu nga fekk kaaba ji, gis nga kaaba ji mu toll yëpp, nga mbàbbal ko, nit ñëw mbàbbal ko, brasé ko ba mu maaseeg dër bi.
Dëgg la.
Moo gën a oyof ci borom bi subhaanahu wa taala rey benn doomu aadama, benn bakkan.
Allahu akbar.
Waxul benn jullit de, mais benn bakkan boo xam ne innocent la.
Allahu akbar. Moo tax lii xew ci àdduna bi, àdduna di seetaan it mënta jur jàmm.
Mënta jur jàmm.
Tey buñ ci jëlee exemple lu mel ne lay xew fële ca Xudsu, ca Palestine.
Waa ci Palestine, subhaanallah.
Nga xam ne xamatoo noo koy attee wala noo koy xoolee.
Kenn xamatu ko.
Tey buñ dàqoon pas-pas yi ci wàllu maandute rek ak nit ku nekk dund lim gëm. Boo demee ci réew ya nga xam ne ña fa nekk duñ ay jullit, ay tubaab ba fa nekk ñoo ko sañ. Ñun ña fa ñëw dooni gan sax, indaale seeni pas-pas sax, yaatal nañ leen bañ mën a jaamu seen borom.
Mu ngi noonu.
Ñoom itam ñu bàyyi kenn ku nekk mu dund lim bëgg a Waaye doo ko fi dunde moom fitna lay am, fitna lay indi, fitna lay indi de.
Mu dund la mu bëgg a dund. Te alquran loolu la jàngale. Waaw, walxaw fiihi rek laallakum taxlibuun.
Te nag li ci doy waar mooy àdduna mën nañuy seetaan waaye Yàlla du seetaan.
Subhaanallah. Déedéet.
Wala taxsabanna Allaha xaafilan amma yaamalu zalimun.
C'est ça. Waaw.
Buñ yaakaar ne mukk Yàlla dafa négliger li tooñkat yi di def.
Wallahi.
Waaw.
Wala taxsabanna Allaha gaafilan amma yacmalu zalimuun.
Innama
Innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absaar.
Allahu akbar.
Waaw.
Yàlla nee na tooñkat yi bu leen yaakaar ne damaa sàggan ci li ñuy def.
Abadan.
Waaw, xam nga nit a ngi fi di sàcc ka tooñ.
Waaw.
Di këpp kees, di def naka su dul noonu, nit ñi woor ngay añ. Di def loo bëgg a def ba pare say mbir di dox. Yàlla nee na bu leen yaakaar ne damaa sàggan. Sàgganu ma de. Xam nga da nga naan Yàlla da koo fàtte wala Yàlla nangam. Maa ngi góorgóorlu def lu baax mu may nattu, kii defu ko nangam.
Waaw.
Nee na danaa leen jàpp. Bis dana ñëw boo xam ne danaa leen jàpp, dama leen di yeexe rek. Boo dee napp ci géej gi, boo sànnee oos bi, def ci tuuti ndawal wala jën, jën wi de da lay sant bu koy lekk, day jàpp ne da ngaa baax ba di ko joxub xont.
Waaw.
Waaye fekk ne mi ngi noonu rek. Waaw.
Fekk moom la ñuy lekk Innama numlihim, waaw.
numlihim rek la. Numlihim rek.
Liyazdaadu isman. Waaw.
Wa lahum adabun.
Allahu akbar.
Mi ngoog, yàlla neen dama leen di yang-yangal rek. Maanaam damaa bëgg bu ma leen di dóor.
Waaw.
Parce que Oustaz Alioune Sall fii daf ñuy wax ne yàlla du xeex ak mbi pañ.
Déedéet.
Maanaam du fi nekk di nappaaje xale bu ndaw. Da lay bàyyi ba nga diis gan na ci bàkkaar. Ba nekk mbër mu ngandee ki bàkkaar. Ndax nag nga mën a bëreeg moom. Nga xam ne bu lay dóor dañuy xam ne ki muy dóor jar laa dóor. Loolu mooy li am ci àdduna, masha Allah.
Te moo tax aaya bi si suratul Ibrahim.
Waaw.
Ba mu demee ba ci kanam.
Waaw.
Mu waxaat di ñu fàttali. Yàlla ne tooñkat yi yàlla mën a seetaanu leen.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di xaar. Te la mu wax yeneen yi ñu jottali ko tamit, rendez-vous boobu, digle boobu tamit maanaam nekkul loo xamante ne yàlla daf koo sàggane.
Dëgg la.
Suñ borom subhaanahu wa taala mi wax ne wala yaxsaban fala taxsabanna allah, boobu waala bee faala faa bi moo jiitu. Wala taxsabanna allaha muxlifa waadihi rusula inna allaha azizun du intiqaam.
Est-ce que Allahu akbar.
Yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wassamawat wa barazu lillahi alwaxidi alqahar.
Allahu akbar.
Gis nga.
Nga xam ne bii bee wala taxsabanna allaha xaafilan amma yamalu zalimun.
Zalimun moo
Bii nag fala taxsabanna allaha muxlifa wahdihi rusula inna allaha azizun zuntiqam.
Allah.
Yàlla nee na lim dig yonent yi dana ko def.
Dina ko def.
Waaw, te nag ku moom ku am sañ-sañ la.
Waaw.
Te itam ku mën a dumaa la, ku mën a fayu la, ku mën a fayu la.
la, mi ngi
Bis ba nga xamante ne suuf seeg asamaan si la cay xew xew ca.
Waaw.
Nee na bu boobaa moom dong mooy doon alwaahid, mooy doon alqahar.
Alqahar.
Waaye nee na itam du bàyyi de.
Déedéet.
Boo doxee tuuti wa taral mujrimina ca.
Waaw. Wa tara almujrimina yawma idin muqarranina fi l asfaad.
Allah.
Sarabiluhum min qatiranin wa taxsha wujuhahum annaar.
Allahu akbar.
Liyajziya allahu kulla nafsin ma kasabat. Inna allaha sari'ul xisaab.
Kenn ku nekk lëm jëf da ko fay fekk mu tege, bu ñëwee ma fay ko.
Tey.
Tooñkat yi nag foofa moom duñ fa am jàmm.
Déedéet.
Waaw, bu ma leen jàppee, boo leen gisee da nga leen yërëm ndax jaaxle ak kanam yu lëndëm, ñu mëpp leen ca sawara wa gën a tàng. Yal nañ ci yàlla musal.
Amiin.
Wax ji yépp nag la ko taxoon di wax.
Waaw.
Daa mel ne moom la jeexale saar bi.
Liyajziya allahu kulla nafsin bima kasabat. Inna allaha sari'ul xisaab. Hada balaagun linnaasi waliyundaruu bih waliyaclamuu annama huwa ilahun waxid waliyaddakkara ulul albaab.
Allahu akbar. Macha allah, nee na lii lu ñu jot li nit ñi la.
Ngok.
Waaye waar ñu la ci jublu.
Tey.
Wala yunziru bi.
Waliyundiru bi.
Ñu xam ñu moytu ko.
Waaw, ñu moytu li ñuy def nii ci àddina bi, ci Palestine, ci tooñ, ci jalgati ay àq.
mu tiital ñu, yi xew ci àdduna. Ñu moytu ko.
Waaw, ci jalgati droit doomu aadama yi, droit de l'homme.
Wallaay.
Yàlla moo jox doomu aadama droit balaa keneen di ko jox droit.
Ñu moytu ko. Waaye nag ñu xam ne annama huwa ilahun wahid.
Dañ ko moytu.
Moom dong mooy buur.
Moom dong mooy buur.
Wallaay, lu dul yàlla neen la.
Wallahi wallahi,
lu dul yàlla neen la. Diggante asamaan ak suuf lu fi taxaw moo ko fi bàyyi.
Moo ko fi bàyyi.
Loolu nit da koy gëm.
Wallaahi.
Kompaloo mënut ci mbir dara.
Abadan, abadan.
Wallaay, kompaloo ngir samp mbir.
Waaw.
Bu sampoo daa neex yàlla. Wa makaru wa makara Allah.
Wallahu xayrul makirin.
Makirin.
Te dañuy wax salaasun man kunna fihi kunna alayhi. Ñett ngi ni ku ci nekk rek, ku ciy dox mi ngi dox sa kaw.
Est-ce que
Waaw, bi si njëkk mooy al makru. Waaw, al makru mooy pexe bu bon.
Pexe kompaloo.
Yàlla ne wala yaxiiqu al makru sayyi'u illa bi ahli. Gis nga.
Waaw.
Waaw.
Pexem kompalookat yi moom seen pexe mu bon mi.
Waaw.
Ci seen kaw dong lay daan.
Mu yéene néeg la.
Borooma cay Masha Allah.
Moo ngoog. Ñaareel moom mooy al baxyu, muy bew.
Bew.
Waaw. Yaa ayyuha nnaasu innama bagyukum ala anfusikum. Gis nga.
Yéen nit ñi, seen mbewte gi ngeen nekkee seen bopp dong ngeen koy def.
Waaw.
Waaw, maanaam bew mooy réew rek. Waaw, nee na seen réewande gi ngeen nekkee seen bopp dong ngeen koy def.
Dëgg la de.
Waaw.
Ñetteel bi mooy an naksu.
Nak.
Waaw, fa man nakatha fa innama yankuthu ala nafsi.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, masha Allah. Kon nag wali yadhakkara ulul albaab.
Waaw, moo ngoog.
Lii ñu doon waxtaane lépp, ki ciy waaroo ak ki ciy fàttaliku mooy ki nga xam ne mooy borom xel yi.
Naka la. Allahu akbar, borom xel yi.
Ñi nga xam ne ñooy xalaat, ñooy settantal, ñooñu ñoo ci ñoo ci ñoo ci xalaat.
Allahu akbar, wallahi. Dëgg la.
Yàlla nañu yàlla def ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seenum xel.
Amin, amin.
Parce que itam jàpp ne da ngaa muus tegtalewul ne da ngay benn àtte yàlla yi.
Waaw, wallahi.
Jàpp ne da ngaa muus tegtalewul ne logique nga bëgg a teg ci mbir yi. Ah, li logique mooy li neex borom bi.
Dëgg la.
Li logique mooy li yonent yàlla Muhammad jàngale. Xam nga léeg-léeg ñu ne am xel, waaye bari na ku sànku te cim xelam la sànkoo.
Dëgg la.
Xam nga mucc ci woru, woru, woru.
Mooy alxuruur.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa day wax ne maa ngi waat ne moo gën a jafe ci mbir yi. Ndax nee na woru day nekk ci ñàkk xam. Waaye woru day nekk ci xam.
Dëgg la.
Nit day woru ci ñàkk xam.
Dëgg la.
Nit day woru ci xam.
Dëgg la.
Ndax du xam-xam yëpp a am njariñ, du boroom xam-xam yëpp a yem.
Déedéet.
Fa laysa kullu ilmin naf'an saxtiwa wa laysa kullu ulamain fi stiwa. Fa fil ulumi maa yuxassil xalba wa yujibul kibra wa yansa rabba. Am na ci xam-xam yooyu day fàttaloo nit ki yàlla, da koy indil ak rëy, te itam da koy tax a goog ba bëgg a def yàlla moroom, ndax jàpp ne xam-xam moo ko waral. Kon amum xel ba xel jeex mooy ki xellu ci li neex borom bi subhaanahu wa taala.
Mooy li dal gaa yi rek, farihu bi ma indahum min al ilm. Gis nga, falamma jaatuhum rusuluhum bil bayinat farihu bi ma indahum min al ilm. Fële Qaarun mu ne ni qaala innama utituhu ala ilmin indi. Gis nga, Mooy li ngay wax rek.
Waaw. Mooy kooku dafa beew ci alal.
Waaw.
Tax na vraiment bi ko waa dëkk bi di wax naan ko yow da nga am xaalis.
Waaw.
Xaaroon na luy sa secret. Waaw, parce que léeg-léeg nit ñi dalal kenn ne di waa diw yow luy sa secret. Mu ne leen loolu nag sama xam-xam la.
Waaw.
Sama expérience personnelle.
Waaw.
Moo ma may li ma am ci alal. Nga xam ne moom dàq na yàlla, dàq lépp, ne leen lii daal sama mérite la quoi.
Waaw, sama mérite.
Waaw, dama Waaw, ala ilmin indi.
fàtte na borom bi.
Waaw.
Te xam nga li tax, xam nga Moo fuuy.
Kii moo fuuy. Ak goog.
Dañuy wax orientaliste yi.
Waaw.
Dañuy wax, dañuy critiquer yonent yàlla Suleymaan.
Ndeysaan.
Ñu ne parce que moom dafa ñaan yàlla loo xam ne dafa ne bu ko keneen amaat.
Waaw.
Nguur. Waaw, habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi. Boroom xam-xam yi nag ñu ne li tax yonent yàlla Suleymaan wax loolu mooy dafa bëgg yàlla defal ko nguur joo xam ne ci domaine yëpp, sur tous les plans.
Dëgg la.
Pour ëllëgee ku mën a am nguur, ku mën a bew ku ne, moo xam ci alal, moo xam ci daraja, moo xam ci pouvoir bu mu mën a doon rek, ñu ne la ah, yonent yàlla Suleymaan de yàlla joxoon na ko lu ëpp lam la jox, waaye sant na borom subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Wala waaw.
ndax
Wa laqad aataynaa daawuda wa suleymaana ilma wa qaala alhamdulillah wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin.
Allahu akbar, allahu akbar, min ibadihi almuminin.
Waaw.
Lu am solo nga wax. Xam nga bi nga waxee wàllu cant léegi daf maa yéem. Maanaam nguur wala ay xéewal, ndeke nit ki da koo war a delloo ki ko moom.
Wallahi.
Waru koo jël aaki moo ko.
Dëgg la.
Nga tudd yonent bu mag muy yonent yàlla Suleymaan.
Waaw, ñëpp la gouverner.
Wallaay, keroog bi muy waaj a tukki tukkeem bu rëy ba, nga xamante ne ña ngi ca palais di réunion ko war a jóg. Bu doon tey la nga ne dem aéroport war a départ.
Waaw.
Benn sànq leñ wala xorondoom.
Waaw.
Ma nga ci sebi xotaan buntu ko ñoom Adama Njoon.
Waaw.
Waaye teewul xorondoom wa ne moroomi xorondoom yi dugg leen ci biir seen kër yi. Ndax kat président ma ngay départ Dakar te fii lay jaar ñu nappaaje ñu.
Waaw.
Te ñun te bu boobaa li ci doy waar mooy du ko yëg.
Du ko yëg.
Xam nga léeg-léeg nguur yàqal dara nit loo xam ne autorités yi yëguñ ko.
Dëgg la.
Waaye nag dañ naan nguur gee ko yàq rek. Waaye kilifa yi yëguñ ko. Dama ko waxee ci nguur.
Dëgg la.
Waaye kilifa gu man di doon léeg-léeg sa njaboot tooñ koo yëgut.
Dëgg la.
Waaw, ba ci borom kër sax léeg-léeg sa njaboot tooñ ci dëkkandoo yi.
Waaw.
Ñoo xam ne dëkkandoo yi mere nañ la.
Wallaay.
Te yow mii kilifa gi yëgoo tooñ googu.
Yëgoo ko, xamoo lu xew.
Yow mosoo tooñ kenn.
Cey yàlla.
Waaye sa njaboot dañuy tooñ ci saw tur. Dañuy tooñ ci saw tur parce que man maay soxna sëriñ bi, maay soxna kilifa gi, maay soxna imaam.
Allahu akbar. Waaw. Waaw.
Man maay député bi, maay doomu ministre, maay garde corps bi ci buntu bi sax léeg-léeg mu tooñ, ñu jël lépp wiire ko ci état.
Cey.
Bari na luñ jéppee suñu état yi ak suñu nguur yi. Dëgg la, ñoom ay defkati njaaxum la ñu ki tooxi doona nañ ma baal.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ñi koy def ci seenu tur te ñoom duñ ko yëgit dafa bari.
Dëgg la, dafa bari, dëgg la.
Souleymane nag loolu la xorondoom bi wax mbokk.
Ndeysaan, da koo layal.
Da koo layal ne leen dugg leen ci biir, nañ rawale liñ am.
Allahu akbar. Waaw.
Ndax état daa bari doole. Waaw, nañ rawale liñ am. État dafiy jaar war a toj tëli bi. Nañ rawale liñ am ndax dañuy yàqal te ñoom duñ ko yëg.
Macha Allah. Da duñ ko yëg.
Ñun baa doole yi en tant que ay sànq lañ, dañ ñuy nappaaje bañ faatu, ñoom ñu dem ndogu ndogu yu neex, duñ yëg sax ne xaw nañ ñoo la rey, duñ ko yëg. Allahu akbar. Duñ ko yëg, duñ ko yëg.
Gis nga alxuraan mooy actualité de.
Waaw, moo tax ma koy jéem a kii ba mu gën ñoo jege.
Non, ñi ngi koy indee moom am na solo Te noonu la sax, waaw.
ba mu gën ñoo jege. Noonu la demee. Yow yaay def li nga war a def. Dañ naa ñëw ci marché bi, marché baay lakk. Boo moytuwul seen branchement yu baaxul yaa ko lakk, waaye ñoom yëguñ ko.
Yëguñu ko.
Yëguñu ne am na koo xam ne taabalam ji mu amoon loolu dong la yaakaar ci dundu addunaam gépp.
Yëpp.
Bi mu lakkee ba jeex, kilifa ga bu ko yëgoon du nelaw guddi googu.
La ilaha. Déedéet.
Ndax nit la ko am xol. Waaye du ko yëg.
Ndeysaan.
Baaraas yi dox digganteem ak mu yëg li xew dafa bari.
Dafa bari.
Waaw, dafa sori li ko war a yëgal li xew.
Moo tax nguuram des na trop.
État bi bari daf faa def.
Waaw, nguuram des na.
Foofu laa jëm.
Cey.
Souleymane nag da koo yëg.
Allah.
Différence Souleymane ak ñii mooy Souleymane moom da koo yëg.
Te
Fa mu toog ca pale ba ñu koy takkal ay dàllam, fa la dégg la sànq lañ wa di wax ca sebi xotaan. Allahu akbar.
Te Hatta ida ataw ala waadi naml qaalat namlatun ya ayyuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun.
Waaw. Seetal loolu. Ca saasa rek Suleymaan fa tabasama.
Waaw, mu daal di muñ.
Wallaay, fa tabasama daaxikan min qawliha.
Daal di ree. Ndeysaan.
Daal di sant boroomam nag. Mooy li nga wax léegi.
Allahu akbar.
Waaye fii dafa am lu fi am. Mooy Suleymaan bi muy ñaan Yàlla, daa mel ne da ko wax ne ko: maa ngi lay ñaan nga yenkiwal ma. Yenkiwal mooy nga déey ma, nga baaxee ma. Imaam Momar Seck, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar ya imaam.
Di ko masawu coono bu baax. Maa ngi lay ñaan nga baaxee ma xéewalug ma man laa sant.
Macha Allah. Ndeysaan,
C'est-à-dire ma mën a yëg li nga ma defal. Ma mën a yëg li nga ma defal. Am na foo xam ne sax day wax ne Yàlla daf may nattu di xool ba xam a akfur am askur.
Wallahi, li yabluwani a ashkuru am akfur. Gis nga.
Daf may nattu ndax dama koy sant wala dama koy wedd. Ndax wa man shakara
fa innama yashkuru li nafsi.
Ku sant sa bopp nga ko wa man kafara
fa inna rabbi ganiyun karim.
Ku weddi nag, bañ a sant suñu borom, moom soxlawul sant ngir nekk buur.
Wallahi, ku
soxlawul ci carte ngir falu. Moom gereew ak boycotté la yemale moo fi ne.
Allahu akbar.
Bismillah, doxalal.
Non, macha Allah, gis nga alquran de, alquran ni mu yéeme.
Dëgg la.
Donc mu nekk téere joo xam ne moo tax dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Kon mboolem xeetu xéewal bu doomu aadama am, suñu borom defal la ko rek, sant ko ci moo gën.
Dëgg la.
Munoo génn nguuru yenent Yàlla Suleymaan li ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Moom dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla leen jox nguuru asamaan, maanaam nguur lépp. Waaw, gouverne jinne yi, gouverne xorondom yi, gouverne picc yi, oiseaux yi, gouverne nu mu tuddati, animaux yi, gouverne doomu aadama yi, ñëpp la boole.
Ndeysaan.
Ba pare ñu nekk ci service am guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Yaamaluuna lahu maa yashaau la Yàlla wax, maa yashaau.
Min maxaariba.
Waaw, ba pare wa shayatina kulla bannain wa xawaas.
Allahu akbar.
Ci mboolem xeetu construction, infrastructure, dañ ko daan defal.
Allahu akbar.
Ay plongeurs yu xereñ yoo xam ne dañ daan dem profondeur du mer di génne ressources yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi, di ko indi, di ko tegal.
Allahu akbar.
Ñi koy tabaxal ay palais yoo xam ne palais urus, jama, or, lu'lu, marjaan, zabardaj, yaquut, ay palais yoo xam ne noonu lañ ko doon tabaxee, ay birig yoo xam ne birig yi ay or la, jama la, urus la, xaalis la. Sa subhanallah.
Est-ce que Moo tax nguur borom bee ko am.
Xam nga kooku Moom rek ko am.
Nguur dëggantaan njaay, Yàlla rek ko am. Moom rek mooy buur. Ndax nag buur, balaa nguuram a neex du am lu ko metti.
Dëgg la.
Te ku dul Yàlla, boo buuree, boo nekkee buur, da nga am soxla su fajuwut.
Dëgg la.
Ak nag li ngay faj soxla yépp nag. Ndax nag nguur gi mu lay compal, da nga ciy mën a faji soxla.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, sa signature day teral ñu bari, waaye day jooyloo ñu bari.
Pour dëggal li ngay wax ni yonent Yàlla Suleymaan, ba mbir yi demee ba bari ci loxoom, mu yéemu lool, mu sàkku ci borom bi ne ko: dama bëgg nag moom nga may ma ma dundal njaboot ji un mois. Waaw.
Xoolal loolu.
Waaw, ma joxe ñam, joxe ndogu, joxe añ.
Nit ñi nitee ak nitee koy def.
Waaw.
Waaw, mu jàpp ne nguur gi mën na lu ne léegi.
Yàlla ne ko: déet, bul dugg ci loolu. Mu ne ko: non, may ma ko rek. Mu ne ko: waa kon benn fan rek. Aywa, gaa yi commencé di préparer bernde yi, noonu lañ koy waxee.
Waaw, bernde, waaw.
Waaw, lu nañu def ko, lu nañu préparer ko.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ba bés ba jotee nag, gaa yi génn, war a génn ñëw xeewalu si. Benn rab moo génn ci géej gi. Ñi naan géej jën la, ñi naan dara rab la bu dëkk ci biir océan bi.
Ndeysaan.
Mu génn rek ñëw daal ne di fuux.
Ndeysaan.
Ba pare ne suuragul. Taxaw ne suuragul.
Ndeysaan.
La leen ci Yàlla Suleymaan préparé ay weer.
Allahu akbar. Benn mbindeef ci mbindeef Yàlla yee ko lekk.
Moo ko lekk. Ba pare suuru te suur.
Allahu akbar. Allahu akbar. Léegi loolu li nga ciy jànge mooy fi mu ne li ñu doon wax ci pouvoir yëpp. Amut ku mën a yor nit.
Déedéet.
Nit boroomam dong moo ko mën a yor. Kenn dundalul kenn.
Yàlla rek ko mën a Moo tax Yàlla ne illa ala Allahi risquha.
Rizquha.
Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha.
Wallaay.
Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
Wallaay ndeysaan, bi ngay daane léegi ci la sama waajur Imaam Omar Seck Nee na ma li maanaam li tax Souleymane togg ba noppi sax, wenn rab wala benn mbindeefu Yàlla génn lekk lépp.
Ndeysaan.
Mooy Yàlla dong moo xam ay soldaaram.
Moom rek ko xam.
C'est-à-dire nit ki bala ngaa mën a wax sax ne damay jox nit ñëpp lu leen doy, da ngay xam ñëpp ñooy ñan. Maanaam bi ngay sóor am na koo sóoraale wut. Souleymane ki jeexal añam bi bokkul woon ci ñi mu programmé woon.
Bokkul.
Waaye xamul njaboot gi, daa xamul njaboot gi.
Daa xamul njaboot gi.
Comme xamul ñëpp. Borom bi dong moo xam soldaaram si.
Wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu.
Moom dong ko xam.
Wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar.
Allahu akbar.
Te yow mënoo xam lépp.
Macha Allah. Imaam, foo lu ama am solo loo xam ne dañuy jegeel si téere bi. Waaw, daf ñuy jegeel si téere bi. Et puis day tax ñu xam ne alxuraan du ay léeb.
Déedéet.
Xam nga tey bu ma nee léeboon léeb ba noppi te jàngewoo ci dara, léeb bu amul njariñ.
Dëgg la.
Alxuraan itam baax la ba naasi. Yonent Yàlla Suleymaan nekkoon ca siècle yële. Ay mbiram jaar fi ba jàll. Bu defee ci téere bi ñu koy jàng te ñun jàngewuñ ci dara, mottali ay këyit dong la.
Wallaay dëgg la.
Waaye dañuy yëg ne mag mu toll na Yàlla du waxantu.
Du waxantu mukk.
Kim ko joxoon it te du waxe bakkanam it, fëyewut temps te ku ko fonkoon la te respecté nañu te yërëm nañu.
Dëgg la.
La ko Yàlla jox mu indi lépp. Bu nettaliwaatee xissa yenn histoire yi.
Waaw.
Yu mel ne dundug yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Jaar-jaar yi ci nekk.
Waaw.
Doxalinam ci maanaam ci wàllu nguur. Ni mu ko doon saytoo ba ca digganteem ak Balxiis.
Waaw.
Ba ci ni Balxiis àndeek moom. Da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala, alxuraan ji mu wax lu ñu war a jàng la, lu ñu war a sotti ci ndab yi ñu yor tey la.
Moo tax mu ne Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab.
Ndax mu jege ñu. Wallaay.
Ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun.
Wallaahi nga xam ne allahu akbar. Wa alxuraan a ngoog. Allahu akbar. Nga xam ne xissa yi muy nett nee na aw waaraate da cee nekk.
Waaraate la.
Aw waaraate Waaru ay leçon da cee nekk.
ay leçon. ay Parabole.
Yoo ci mën a jànge da cee nekk.
ay Jàngat.
Yoo xamante ne daf lay amal njariñ da cee nekk. Waaye nag yooyu yëpp wa hudan.
Waaw.
Ak njub da cee nekk, ay orientation da cee nekk yoo xam ne daf lay orienté.
Moo ngoog.
Wa rahmatan.
Yërmande.
Yërmande da cee nekk.
Ndeysaan.
Waaye nag ñaar la.
Waaw.
Loolu ñan ñoo koy am? Li xaw mi Ñi gëm Yàlla.
yuminuun. Ñi gëm Yàlla.
Ñoom dañ ciy amee ay orientation. Dañ ciy amee yërmande seen borom bu ñu jàng alxuraan.
Dëgg la.
Alxuraan daf leen di saafara. Alxuraan da leen di indil ay solution.
Ndeysaan.
Ñi gëmut Yàlla it.
Waaw.
Buñ jëloon alxuraan teg ko ci laboratoire di ko xool ak a génnee, dañ ciy génne ay xam-xam scientifique.
Mu ngoog, mu ngoog.
Dañ ciy mën a bind ay téere. Dañ ciy mën a régler seen adduna.
Mu ngoog.
Waaye xëy na yërmande ak hudan gi moom lañ ci dul am.
Waaw. Moom lañ ci dul am.
Waaye xisas yi moom loo ci jàng mu am lu la jëriñ.
laa ilaha illallah.
Masha Allah.
Hakada hakada kitaabullah.
Wallahi.
Téere jee ngi nii de.
Muy lu am solo ndax aaya ji nga jàng defe naa surtout Yuusuf la nekk.
Surtout Yusuf moo ko tëj.
Bi borom bi noppee ci lim ñu doon nettali ci Yuusuf, ndax scénario bi dafa neex.
Dafa neex trop.
Te it dafa mel ne dafa nekkul ci logique bi mu daan nekk. Yàlla dafa tàmbali surtout Yuusuf rek di ko tegale par épisode. Nga xamante ne dugalut publicité.
Déedéet.
Waaw, Yàlla surtout Yuusuf bi muy nettali xissa Yuusuf dugalut publicité.
Waaw.
Demul service commercial. Dafa tàmbali rek enchaîné ñun surtout Yuusuf, waaw.
Déedéet. Ndeysaan.
Dugalut benn jingal. Waaw.
Moo tax mu dàq ci kii.
Waaw, keroog ba Yuusuf waxee is qaala Yuusufa li abihi yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaba.
Mu ngoog.
Ba keroog ba Yuusuf fanaan tawaffanii musliman wa alhiqnii bi saalihiin.
Allahu akbar.
Diggante bi Yàlla ci histoire bi rek la nekk. Bu noppee nag ku xamul danaan xanaa kii da doon film.
Waaw.
Waaw, day jàpp ne xanaa Ibou Guèye bind benn scénario wala diwo bind benn scénario.
Demeewul noonu.
Borom bi ne déedéet, demeewul noonu.
Abadan, abadan.
Lii laqad kaana fi qissasihim ibra
li ulil albaab.
Waaw, lii may nettali.
Waaw.
Histoire yii am njàngat da cee nekk.
Wallahi.
Waaye ñi am xel ñoom dañ ciy jànge dara.
Les gens doués d'intelligence.
Waaw, su may nettali Yuusuf, léeg-léeg nga jël ko yow doon Yuusuf ci sa biir.
Dëgg la.
Xëy na da ngaa am fu ñu lay mettitale. Xëy na sax dañ laa bundu xatal ba nga tuxu.
Dëgg la.
Nga jàpp ne tuxu bi da ngaa jóge foo xamante ne dañoo jàppoon ne daa neex ci yow, fa nga jëm a ko gën a neex. Parce que Yuusuf dañ koy iñaane woon mu jege baayam. Sànni ko ci teen ndax mu tumuranke, mu jóge fa doon gouverneur. Wala sax mu doon buur.
Waaw.
C'est-à-dire étape yooyu nga xam ne moom la nit ki di jànge ci alxuraanul karim, bu boobaa alxuraan wéttalam lay doon, solution lay doon ci ay mbiram yoo xam ne da koy teg ci yoon Waaw.
Da koy tabax. Da koy tabax def ko nit ku extraordinaire.
Dëgg la.
Xam nga dama koy wax toujours, maa ngi koy wax ci jumaa ji. Ma ne alquran dafa nekk téere bu extraordinaire.
Dëgg la.
Kon ñi ko yor aussi dañu war a doon ay nit ñu extraordinaire. Alquran nekkul téere bu ordinaire. Kon ñi yore alquran waruñu doon ay nit ñu ordinaire.
Déedéet, déedéet, déedéet. Nekkut téere bu ordinaire.
Waaw.
Ñi ko yore itam waruñoo ordinaire.
Déedéet.
Waaw, maanaam boo ko yoree ba noppi yëg ne da ngaa ordinaire, xamoo li nga yor.
Xamoo li nga yor.
Waaye xam nga aw bëy fi mu ne, boo jëloon leget def ci or it am kàdd la koy teg. Parce que bëy moom daa xamut or. Moom kàdd la koy teg.
Dëgg la de.
Ki yor alxuraan dañ koy waajal ba mu xam li mu yor.
Mu xam valeur li mu yor.
Ñim koy jox it da ko day dem ca ña xam li mu yor.
Dëgg la.
Nga xam ne ñoom danañ xam ne kii alxuraan la yor.
Waaw.
Ñu teral ko ndax alxuraan.
Ndax wa maa yazidu zalimina illa xasaara.
Mi ngoog, moom bu ñëwee la muy dolli tooñkat yi pertaange dong lay doon.
Pertaange, mu ngoog.
Te nag teraanga àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir alxuraan.
Lépp a ngi ci biir.
Waaw, mi ngi ci biir alxuraan.
Lépp a ngi ci biir.
Léegi des fois sax damay bëgg man, maanaam buñ koy jàngat sax ñu bañ koo xatal.
Dëgg la.
Nga xam ne day yaatu ba ñëpp gis ci seen bopp. Xam nga léeg-léeg ñu xatal ko ci seexlu te alxuraan seexluwut, imam.
Seexlu dara.
Alxuraan seexluwut.
Déedéet.
Seexluwut. Bu ma ko waxee mooy du ñëpp la nangul.
Dëgg la.
Waaye ñëpp la pare pour defar leen.
Dëgg la.
Waaw.
Mu ngoog, dafa nazala Wiqaayatan wa shifaan.
Waaw. Mu ngoog.
Waaw.
Mu ngoog.
Dafa ñëw pour protéger ñi nga xam ne feebar dalu leen. Mooy ñi ko gëm.
Saafara nag ñi nga xam ne feebar da leen a dal.
Da leen a dal.
Léegi yow boo ñëwee ne nag ñi feebar dalu dong laa amal affaire.
Waaw.
Yow médecin bi.
Waaw.
Sa garab yi lu muy jariñ?
Dara.
Bu fekkee da ngaa jàng faj ba ñëw.
Waaw.
Yor sab saak def ci say garab. Yi nga war a aj rajo nit ñi. Yi nga war a def ay analyse. Yi nga war a faje nit ñi. Hôpital bi nga leen war a entrer, ni nga leen war a faje. Waaye yow da ngay dem ci ñëwér toog. Waaw, ñi feebar nga ne leen yéen baaxu leen, bu leen fi jege, man awma ak yéen affaire, di leen gën a yokk feebarati, sa njàng mi amatul njëriñ.
Amul njëriñ.
Waaw.
Te xoolal Iblis. Iblis.
Waaw.
Pour gën a leeral li ngay wax ni wala yokku ci.
Waaw.
Sof si yenn leeral.
Waaw, bismillah.
Iblis. Soo demee ci baar yi doo ko fa fekk. Boo demee ci bërëb yi ñuy moyee Yàlla doo ko fa fekk.
Dëgg la.
Yaa ngi koy fekkee ci jaamukaayu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Yaa ngi koy fekk ci diggante yu baax yi.
Dëgg la.
Ci biir famille yi. Ci jàkk yi. Waaw, ca Màkka fële. Ca maanaam bërëb yi nga xam ne daal nit daf fay ñëw pour jaamu wala yoon bi nit di jaar pour mën a réussir.
Dëgg la.
Yàlla lan la wax? Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin.
Allahu
Kon moom jël na quatre points cardinaux bi yëpp.
Léegi nag yow nga ñëw war a récupérer ci ñim jël.
Waaw, léegi nag nga xool leen noo gaa ñi nangam nang jaañ nga ñëw na fekk ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla bopp di jàng alxuraan di jul di woon, ñoom rek ngay waar.
Waaw.
Ñoom ngay def xarit.
Waaw.
Ñoom ngay àndal. Ñoom ngay toléral, ñoom ngay sekkal bi non c'est Waaw.
Te li ci gën a metti, mën naa am sax boo delloo 2 at ci ginnaaw yaa ak ñoom a yem.
Kadalika kuntum min qablu.
Maanaam bi nga jàppee ne yow da ngaa respecté waxtu yu juróom.
Waaw.
Moo tax ku dul julli moom amoo ci moom affaire. Boo xalaatee 2 at ci ginnaaw, yow yaag moom a yem.
Yéen a yem wala nga gën koo yées sax.
Bi ci topp, xamoo itam fii ak 2 at ci kanam nooy mel.
Laa ilaha illallah. Oh.
Allahu akbar. Waaw.
Kadalika kuntum min qablu famanna allahu alaykum fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Cay Yàlla.
Waaw, borom bi ne nii waa ji mel, noonu ngeen meloon démb. Waaw, booba ma ngi koy wax ña nga xam ne dañuy gis ku ñe day jaamuy xërëm.
Waaw. Waaw.
Ñu bëgg a jël jaasi wala ñu jàpp ne kii dootu baax. Yàlla ne pourtant yow no meloon nga ne moom.
Waaw.
Meloon nga ne moom.
Cay Yàlla.
Waaw, léeg-léeg loo lu ñuy waxtaane ci bonu nit, ba nga bokk ci di commentaire, mas nga koo def ba mas ngaa def lu ne mel.
Cay.
Léeg-léeg nit ñi xam nañ ko, léeg-léeg xamuñ ko, waaye Yàlla xam na ko. Te xamoo da nga ca delluwaatam.
Te xaw ma am Waaw, sa fatabayyanu.
Kon fatabayyanu.
Xaw ma yow laa ko doon wax, xaw ma al amin la.
Waaw.
Ma ne man ki ma gën a ragal ci àddina si jamono bi, surtout ni may gën a avancé sama àddina rek, mooy ki ñu ne nit ku bon la.
Dëgg la.
Mooy katu Yàlla wala nit koo xam ne dafa dëng ba ñëpp génn ci moom.
Dëgg la.
Ma ne parce que kooku ñu si ëpp dañuy dem ba tuub, mel beneen nit boo xamante ni bii xam nga li weesoon ci li mu def yëpp, Yàlla lan la wax? Mu ne daf koy soppi def ko yiw, yëkkati ko.
Allahu akbar. Nga xam ne tuub gi rek a ko ci soxal moom.
Tuub bi rek.
Borom bi day kontaan ci tuubug jaam bi la yonent bi wax.
Waaw.
Ba mel ne borom gëléem ga réeroon.
Waaw.
Nga xam ne Yàlla daf ciy ree. Waa ji gëléem ga daa réer ci xisa bu gudd. Gis nga mu jaaxle lool ba jàpp ne day tëdd ci ron garab gi ngir xaar fi dee. Ba mu nelawee ba yeewu gis gëléem ga wër ba sonn ñëwaat taxaw. Mu jàpp ci laxabu gëléem gi.
Waaw.
Dana Yàlla tey moom maay Yàlla, yaay sama jaam.
Yaay sama jaam.
Ndax kontaan. Yonent bi ne suñ borom reena ci kontaanu jaam bi.
Xoolal ma.
Donte nag jaam bi li mu wax lu rëy la. Waaye waxut du wax bu ñuy jàpp ndax dafa saalit.
Dafa saalit.
Nee na ni jaam bi kontaane bi mu jotaatee ci gëléem gi ba saalit. Bu nit defee bàkkaar ñëw ne Yàlla jéggal ma, noonu la Yàlla di kontaane.
Noonu lay kontaane.
Ay waaye nañ dellu si ci moom.
Fa ulaika yubaddilu allahu sayyi'atihim xasanaat wa kaana allahu gafuran rahima.
Balaa Nañ delluwaat ci moom.
Waaw.
Suñu borom subhaanahu wa taala ni ko Yàlla jéggal ñu.
Jéggal ñu.
Yàlla am na ndox mu doy mu ñu mën a fóotal suñ tilim yi.
Te ba muy wax loolu, tilimaayu rey, njaalo, naan sàngara, bàkkaar yi gën a mag ci
Bépp bàkkaar rek bu ne ci nit
moom la doon wax fii ne ñi nga xam ne dañ ko doon def ñu tuub, Yàlla na ñoom damay jël bàkkaar yooyu yëpp soppi ko def ko yiw.
Allahu akbar, allahu akbar. Na tuub ga dëggu rek.
Na tuub ba dëggu rek.
Tuub nag décision la yu nit di jël.
Décision.
Waaw, parce que tuub yombut.
Yombut.
Tuub yombut de.
Waaw.
Tuub xam nga nit ki day oyof door a mën a tuub.
Dëgg la.
Nit ki day mucc ci rëy door a mën a tuub. Ku rëy du mën a wax baal ma.
Déedéet.
Fi mu ne léeg-léeg ñaari nit jote dong ñu leen di jubóole.
Waaw.
Ba agsi ci joxante leen loxo, ci ngay xamee ku rëy.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ba abadan Moom baal ma moom du siggi wax ko ko moom.
Du jóg mukk.
Même bu ko naan baal naa la, baal naa la. Nga xam ne moom da ngay yëg ni kii dafa ngande ci boppam. Waaw, dafa rëy.
Dafa rëy.
Waaw, borom subhaanahu wa taala bu jaam bi dellu see woon ko ne ko yaay Yàlla. Parce que imaam Abubakar, yëg-yëgu jaamu Yàlla yëpp du dara lu dul yëg ne Yàllaa fi nekk.
Loolu la.
Yàlla li mu bëgg moo ñu yëg ne moo fi nekk.
Ñu dégg na moo fi nekk.
Rukkoo yeeg sujjóot yi ay formalité la.
Waaye doyewu ko dara.
Finalité bi yëpp nee na wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimun, mooy li ngay wax.
Kon bi nga yëgee ne moo fi nekk.
Waaw.
Ba bàkkaar bi nga tiit.
Waaw.
Demoo ci sa baay ne ko baay baal ma. Demoo ci sa yaay ne ko yaay baal ma. Demoo ci nit ki ne ko kooku baal ma, waaye yëg nga ne lii sa borom nga amal affaire. Nga ñëw ci moom ne ko yàlla yaa fi ne. Yow dong yaa ma mën a tax a mucc tey, musal ma, jéggal ma.
Allahu akbar.
Borom bi subhaanahu wa taala.
Ci loolu la ñuy déggee xadis bi nga xam ne Muslim solo na ko.
Waaw.
Muy wax ne bu fekkente woon duñu baakaar, yàlla dinañu fi jële.
Indi ñeneen.
Indi ñeneen ñoo xam dañuy baakaar di jéggalu borom subhaanahu wa taala, mu leen di jéggal parce que lii la soxla.
Muy sew-sew bopp. Néewu la demal defi bàkkaar.
Déedéet.
Waaye mënoo ñàkk a def bàkkaar.
Déedéet.
C'est-à-dire ñàkk a def bàkkaar daa xaw tuuti nga ne daa mënta nekk.
Munta nekk.
Waaw, doomu aadama dayoo yi ñu tooñe borom bi mooy ëppante.
Waaw. Nangoog.
Waaye dafa mel ne dafa nekkaaleeg ñun. Dafa nekkaaleeg
Yàllaa ñu moolaañu loo xamante ne munta ñàkk.
Ndax atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima mooy tegtal ne loolu amoon na.
Ngoog. Waaw.
Waaye inni a'lamu maa laa ta'lamuun mooy am na ci ñun ñoñ lu man di xew dañuy dellu si ci borom bi ne ko baal ñu.
Wallaahi. Moo tax ñu koy laaj rabbana la tu'aaxidna in nasina aw axtana.
Amiin. Amiin.
Gis nga mooy ñaan bi.
Waaw, nga xam ne bi ngay ñaan yaa ngi naan ko yàlla nang ñu baal li nga xam ne dañ koo fàtte wala li nga xam ne dañoo juum.
Waaw. Dañoo juum.
Ndax loolu mooy dëggal li ma wax ne la mënoo ñàkk def bàkkaar.
Déedéet.
Ndax nit ki day fàtte. Comme fàtte dañ koo mooñaale. Day am loo xam ne bi mu koy def du intention waaye da koo fàtte.
Te yàlla.
Am loo xam ne dafa juum, maanaam fàttewu ko.
Waaw.
Waaye njuumtee ko ci yóbbu.
Ak njuumte.
Ni nga xamante ne ci kàttanu borom bi laay waxee nii.
Goog.
Waaye mënoon na maa bëgg a wax baat bi far juum wax baat bee. Waaye loolu du sama maanaam ñàkk koo def du sama njàmbaar. Def ko itam du sama càggante.
Déedéet.
Waaye nu yàlla mooñaale doomu aadama la.
Waaw, dafa waxal boppam. Mu ne allahu alladi xalaqakum min daaf thumma jacala min baadi daafin quwwa thumma jacala min baadi quwatin daafan wa shayba.
Ndeysaan. Quwwa. Allah.
Gis nga diggante ñaari déew néew doole, ñaari faiblesse ak benn force ci la yàlla bind doomu aadama.
Lépp day delluwaat ci Da ngay doore tële, mujje tële.
Moom goog. Mu ñëwee tële.
Waaw.
Nga demaat ci suratu Taha.
Mu ne
yàlla di waxaat ni wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasi fa nasiya wa lam najid lahu azma.
Oh.
Gis nga nisyaan, fàtte bi bi nga doon wax léegi ak néew doole bi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, faiblesse bi.
Allahu akbar. Maa ngi koy wax aaya ji nga wax nii démb, defe naa Oustaz Alioune Mbaye ci guddi ci émission bi mu doon def.
Waaw.
Loolu borom bi subhaanahu wa taala da caa wax lu am solo. Muy fa nasiya walam najid lahu azma.
Azman.
Loolu dafa dal suñ maam aadama. Waaye est-ce que mën nga cee mucc?
Déedéet.
Li la ciy musal kon mooy yitte. Yitte.
Dëgg la.
Ndax borom bi dafa wax ne damaa kóllëranteeg aadama am mbir. Fasanteeg moom kóllëre. Aadama, maa la bind ci sama loxo.
Dëgg la.
Waaw, maa la samp ci kanam malaayika yi. Wax ne nañ la sujjootal.
Waaw.
Iblis mi gàtt xel tey xool logique, mooy li ma doon wax léegi ne am xel tegtaliwut ne da ngay xool rek ci wàllu science wala dara.
Déedéet.
Parce que Iblis li ko alag lépp xel mu gudd la.
Xel mu gudd la.
Xel mu rëy doon ko alag.
Mu analyser moo baaxul.
Nam analyse ba baaxul rek.
Waaw.
Waaye dafa def analyse, pourtant sax am na kuy analyser noonu ñu ne ko da ngaa pertinent.
Waaw.
Mu pare ñu ne non, jiw il est fort hein, mais moom buñ ko ubbiloon micro yi bu analyser fa mu jaar ak fa yàlla ak yonent bi jaar comme yàlla ak yàlla.
La ilaha Wallaay.
Waaye kooku lañ reconnaître comme intellectuel tey. Kooku moo war a indi solution ci mbir yi. Moo tax du ñuy wax lu nuru lu jub lépp jub.
Déedéet, déedéet.
Iblis dafa jàpp ne aadama mii ñëw fi bërki démb.
Waaw.
Déglul analyse am bi. Ñëw fi bërki démb.
Waaw.
Vraiment ñu bind ko, ah, bindewuñ ko dara lu dul ban.
Waaw.
Mu commencé imaginer ban. Moom ci suuf la nekk, dañ ciy joggi. Ak ñuulaayu ban bi.
Waaw.
Ban ak ni mu taqee.
Waaw.
Bu la taqee bala nga am jàmm da ngay raxasu. Imaginel, xoolal malaayika ci leer la ko yàlla bindee, mënoo koo ñàkk.
Jum na.
Pour dund. Man mii di Iblis sax ci leer la ma yàlla bind parce que sama cosaan sawara la.
Waaw.
Non, affaire bi du ma ko nangu. Bu doon tey da nga ko naan effectivement yow li nga wax nag logique na.
Waaw, Logique na.
Waaye daa logique gut ca yàlla. Waaw, suñ borom ne ko Iblis da ngaa bañ, lu tax nga bañ? Astakbarta Min al aalin.
Waaw, am kunta min al aalin. Ca yàlla.
Lu ko dal loolu ko teg.
Loolu ko teg.
Suñ borom jël faveur bu rëy defal ko aadama ci kaw ñooñu. Waaye nee na aadama walam najid lahu azma.
Walam najid lahu asman. Gis nga moo tax li nga doon wax léegi nii, gis nga xel mu ne ak programme bu ne faw wax yu tiim ko.
Dëgg la.
Révélation.
Dëgg la. Imaam Ahmad Daam Ndiaye dañuy wax ne bët pour mu gis dara, leer dafa nekk sart ci mu gis.
Waaw. Dëgg la.
Bu dee guddi ñu taal làmp, bu dee bëccëg jant bi génn.
Dëgg la.
Bu dee guddi bu ñu taalu làmp bët yi du gis, da nga naan fii dafa lëndëm. Bu dee bëccëg bu jant bi génnut it fa nga nekk lëndëm, da nga naan dafa lëndëm. Kon leer sart la pour bët gis.
Dëgg la. Waaw.
Nee na am xel itam.
Pour mu gis lu jub, wax yu sart la ci.
Charte la ci.
Moo tax Yàlla di yónni yonent yi, mu leen di wax yu ñu bàyyeel ñu fi wax yu gi muy alxuraan, ñi koy niite suñum xel ngir di mën a gis fi ñu war a jaar.
Wallaay dëgg la. Waaw. Cey. Waaw, muy al manhaju alladi yaxrusul aql. Waaw, programme bi nga xam ne moom mooy garder xel, orienté ko, leeral xel, mooy révélation.
Ndeysaan. Wallaay.
Loolu mënta ñàkk si dundu doomu aadama bi.
Dëgg la, dëgg la. Muy lu am solo nag loo xamante ne téere borom bi subhaanahu wa taala boobaa dafa bokk ci jeexital yi muy def, imam.
Wallaay.
Buñ ko comprendre ni mooy day yóbbu nit ki ci mu ñàkk complexe.
Dëgg la.
Xam nga ku yor li ñëpp bëgg, booy dawaat ci li ñëpp yor, xamoo li nga yor.
Waaw, xamoo ko.
Waaw, tey te nag alxuraan mooy li nga xam ne mooy tibyaanan li kulli shay'in.
Tibyaanan li kulli shay.
Waaye kañ lañ koy jariñoo noonu? Ndax dañ koy def muy barkeelu rek, wala buñ la nee imaam Abubakar, ah, alxuraan ji neex na, macha allah, imaam yónnee naa la dara da mu jeex.
Waaw.
Léegi yow nga xam ne jazakallahu xayran sa dund gépp ci nga ko bëgg a jeexale. Ah, waaw, Man fi ne daanaka message yal na la yàlla fay laay bind ba sonn, maanaam c'est-à-dire yal na leen yàlla fay, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi, def leen nag.
Du sotti de, du sotti. Amiin. Waaw.
Waaye ndax ñun loolu dong la, maanaam war nañoo jël téere bi boole ko ci outils yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo pour développer, ndax daf cee participer.
Déedéet. Moo war a jiitu lépp. Nee naa ku développé ci àddina, sa développement mi ngi jóge ci alquranul karim.
Dëgg la, dëgg la,
Loolu kenn mënu ko wedd. Tubaab yi yeeg ñi ñu mel ni ñoom yëpp, seen xam-xam bi yëpp cosaan bi ci téere borom bi subhaanahu wa taala la.
dëgg la,
Dañoo xool lu leen arrangé ci wàllu àddina, mu dëppook seen bànneexu bakkan ak seen passion, ñu développé ko.
dëgg la, dëgg la.
Même ci wàllu jikko ak doxalin, du jikko mbaax moo tax yenn yi ñu koy pratiquer, déedéet. Waaye dañoo gis ne maanaa axlaaqiyaat nafiya la. Waaw.
Ma may kii mu barkeelu.
Aywa, bismillah.
Damaa bëggoon a far sax ñu waaj tàggoo, mais fëggam mi yàgg na.
Waaw, dëgg la.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi ci sama oto di ñibbi déglu waxtaan wi.
Na yàlla nangu ziyaar.
Jërëjëf.
Waaye dama kontaan ba kontaan ba maa ngi door a woote rajo, il faut ma woote tey.
Ndeysaan, ndeysaan, yoonu jàmm.
Waaw, man kay dama xamul nan laay def ba am enregistrement bii nii, parce que dafa am yu ma ci raw yu bëri yu ma bëgg a dégluwaat.
Incha allah danañ fexe ba nga am ko bu soobee yàlla.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Boo woote waatee rek danañ la jox suñ numéro, ñu fexe ba nga am ko.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sukran, sukran, jërëjëf, jërëjëf. Imaam, fi nga nekkoon noonu baax na.
Waaw.
Daa mel ne léeg-léeg gaa yee koy wax naan fi nga wokk baax na.
Waaw.
Bu doon sax jeexaat la wa ñu jeexaat.
Waaw.
Yow moom xam nga defe naa mbayum taax nga doon bay, waaye ñun dañ daan wax naan jeexaat foo fore doom delloo fa sab loxo.
Waaw.
Booy jéem a waxtaan ak jaam ñi, di waxtaan ak ñoom ci jamono bañ won la ne dégg nañ la, dangaa war a gën a leeral lay tax ñu dégg la te bañ a fexe mu lëndëm.
Waaw. Dëgg la.
Loolu lu am solo la.
Loolu lu am solo la, macha allah. Xoolal alquranul karim, baat bi si njëkk mooy iqra, mooy jàngal.
Wallaay ndeysaan. Iqra. Waaw, waaw, waaw.
Ñaareelu baat bi nga xam ne moo mujjee mooy wahum laa yuzlamuun.
Wahum laa yuslimuun. Ma jël kii, ñu ñëw daaneele ci ñaari baat yooyu te tàggoo.
Waaw. Mongoog.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mbàkke Sylla.
Waaw.
Ibrahima Faye Allemagne, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, yal na yàlla nangu siyaar.
Di ziar Imam Bokar Traoré, ñoo ngi koy ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bi, wallahi am na solo lool.
Yal na yàlla nangu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dañuy dugg nii rek di nuyoo, waane déglu bi sax moo dàq. Waaw, waruñu leen di dog parce que fi ngeen di toll moo neex, mais xol yaay sedd rek, wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah. Jërëjëf. Lii ci la bokk, ci la bokk. Rajo noonu lay doxee.
Waaw, yàlla xam ne buñ soñoon dañuy déglu rek, mais ñàkk woote gi moom mënta nekk rek, waane yàlla xam na ne fi ngeen nekkoon baax na lool sax, yàlla xam na ko.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Ibrahima.
Ñoo ngi ziyaare Imam Bokar Traoré, di ko ziyaare bu baax, di am mbégte di leen ndokkeel ci li passé samedi bi passé.
Jërëjëf. Macha allah, jërëjëf.
Xol yi sedd na lool. Mama Asu moom nee ko moom maa ngi koy ziyaare bu baax.
Jërëjëf Faye. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla yàlla dolli jàmm ak tawfiq sutura.
Waaw, amiin, amiin, amiin.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam taala.
Imaam Abubakar, waxtu wa de jeex na.
Jeex na tàkk.
Xam naa jombut àjjuma jii di ñëw dana sës ci yëf yi, waaye ja ca topp buñ dellusee ñu waxtaane nag li koor doon def ci ñun.
Waaw. Incha allah.
Nga xam ne dañ jéem a defaat jotaay bu mel nii, waxtaane koor gi lan la doon def si ci ñun.
Incha allah. Incha allah. Incha allah.
Xëy na day fekk ñu ami fan, ñu xool ba xam garab yi ñu doon naan def na jeexital ci ñoom déet.
Waaw. Dëgg la.
Ndax yéen ñi entraîné kat, boo tëjoo nag di waajal benn combat, boo entraîné da ngay xool ba xam yaa ngi ci forme wala déet.
Waaw. Dëgg la.
Koor gi nag am na benn xuwa bu mu ñu doon indil ci wàllu ngëm yàlla ak ragal ko, ndax def na ko ci ñunam déet, dinañ ko xool.
Dëgg la.
Ma bàyyi la nga tàggoog auditeurs yi.
Incha allah. Macha allah, suñu borom subhaanahu wa taala nee na walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu ssalaa inna la nudiicu ajra almuslihin.
Macha allah.
Ñi nga xam ne dañoo ngoy ci téere ji wala dañ ci ngoy jàpp ci ba pare taxawal julli, maanaam di jaamu yàlla, Yàlla du sànk, du neenal seen jëf.
Alhamdulilah.
Kon ñun ñëpp nañu bokk mooy ci téere ji. Ci façon yëpp, ci côté yëpp, ci plan yëpp, incha Allah. Jërëjëf.
Jazakallahu xayran, imaam Aboubacar Traoré, suñu xarit, suñu wéttal ci jotaayu xamtu. Moom lañ dalaloon tey di waxtaan ak yéen ci téere bi, ndax bëgg ñu gën koo bëgg doo nga tax lu ñu ràbbu, incha Allah, li des ci suñu dund danañ ci rax alquran. Lañ ci jot a xam akas néew, ñu indi ko, partagé ko ak wéedi ci xalaat. Mbokk yi, cant ngërëm ñeel na leen. Yal na Yàlla may ñu ñu wori ci jàmm, mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñuy sarax, nangul ñu suñuy julli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا أرى فيكم، لا أرى فيكم.